And welcome to the news. I am Sajo Brito. Coming up this evening, Parallel Supreme Islamic Council, known as Rawdatul Majalis, calls on President Barrow to intervene between the two Supreme Islamic Councils. Our special guest on News Review today is GDC's National Youth President, MC Cham Jr. But first, we'll begin with the newspapers. Let's take a look at what the Standard is saying. The Standard newspaper is reporting that OIC draws 1.2 million US dollars for Gambia to run Rohingya genocide case. And of course, all 20 OIC roads to be built simultaneously. Silaba tells chilling story of babies in boxes marked for sacrifice for former President Yahya Jammeh, and police charge four ex-convicts, express frustration over theft in the country. Let's take a look at some of these stories in detail. An OIC fundraising campaign for the Gambia to support its legal battle seeking redressal of Rohingya genocide in International Court of Justice drew so far 1.2 million US dollars, while the West African nation said it urgently needed 5 million to pay the lawyers. Officials at the Organization of Islamic Cooperation General Secretariat said the grouping of 57 countries have a large Muslim populations. General Secretariat said the grouping of 57 countries having large Muslim populations said Bangladesh appeared to be the largest contributor to the fund, donating half a million dollars of the 1.2 million US dollars. They said Saudi Arabia disbursed 300,000 US dollars, and of course Turkey, Nigeria and Malaysia each deposited 100,000 US dollars, while the remaining $100,000 came from Islamic Solidarity Fund, a special OIC fund. The Gambia, on the other hand, said it immediately needed 5 million to pay a Washington-based law firm which is engaged in the ICJ to fight the battle. All 20 OIC roads to be built simultaneously, according to OIC officials in the Gambia. Work on the much anticipated 20 new roads to be built under the OIC project will start simultaneously, according to information gathered by the Standard newspaper during a recent tour of project sites by members of the local organizing committee of the Banjul 2022 summit. The local organizing committee conducted a tour of some of the roads with the OIC Gambia officials and met residents who live near them. And according to the LOC, the roads will be a standard 7-meter road fitted with a modern drainage system and street lights. The combined length of the 20 roads is 50 kilometers, and the projects would be given to different contractors with work which is expected to start in March 2021. Silaba tells chilling story of babies in boxes marked for sacrifice. Business tycoon Silaba Samateh, who spent months detained at the NIA during Yahya Jammeh days, yesterday told the TRRC that he helped carry three boxes containing babies meant for sacrifices of the former president at the NIA office in Banjul. Continuing the startling revelation, Silaba said on one occasion, upon delivering one of the boxes, he heard a baby crying in Numo's office. According to Mr. Samateh, he was strictly warned by Numo not to divulge the information to anyone. He revealed that one Fali informed him that the babies were taken from various hospitals after their mothers died during childbirth. He was quoted as saying, "I was told that these kinds of babies are carried to the NIA before being transferred or delivered to Jammeh in Kanilai for human sacrifices," he said. The business tycoon further revealed that while in detention at the NIA headquarters, he was severally asked to clean the offices after torture sessions of people brought there. Police charge four ex-convicts, express a frustration as well. The Gambia Police Anti-Crime Unit has arrested and charged four ex-convicts with breaking in and stealing and conspiracy to commit felony. The four individuals, Ismaila Toure, Baba Jaite, Wia Sane and Mohamed Koli, were arrested for breaking into one Amadou Wuri Jallo's office to steal six flat screens worth over 400,000 Gambian dalasis. The police have also charged a Senegalese national, Mamse Njai, who bought the six flat screens, with buying a stolen property. That's it for the Standard newspaper. Let's take a look at what The Point is reporting. Health authorities closed six restaurants in the Greater Banjul area. Barrow hints 2025 nationwide electrification. Let's take a look at those two stories.
Health authorities on Monday closed six restaurants for failure to comply with the Ministry of Health guidelines, according to Dr. Buba Manjang, Director of Public Health Services. The restaurants include Fast Alley Restaurants, Broadway Restaurant, Starfish Restaurant, Home Food Restaurant, and JJ Restaurant. Health experts say that health protocols such as social distancing, staff and customers wearing face masks, hand washing facilities and hand washing before entering the restaurant and temperature taking were not in place as agreed with the Ministry of Health. However, authorities say if they agree to comply with these guidelines, they can surely reopen their businesses. Now, President Barrow hints 2025 nationwide electrification. President Adama Barrow has reaffirmed his government's continued commitment in providing the much-needed development to the doorsteps of Gambians, irrespective of their political affiliation, saying his objectives are to ensure that the entire country is electrified before 2025. President Barrow was quoted as saying, "I can assure you, the people of Upper Niumi, that my government will bring the much-needed development to your doorsteps. You will get what you didn't get for the past 25 years in terms of development. The rural electrification project will be expanded in the area, and my government is committed in providing you with good road networks, among others," he said. President Barrow was speaking at Laming Village in the Upper Niumi District, North Bank Region, as he begins his 30-day countrywide tour. That's it for the newspapers. Let's go for a break and we'll be right back. Stay tuned.
Do you want to win millions of dalasis this December? All you have to do is dial *777# for free or call or SMS 1010 at 3 dalasis only to participate in the new AfriHali Show and be part of the seven daily winners.
Every Tuesday, Wednesday, and Fridays live on GRTS, Afri Radio and social media platforms. Be part of our lucky winners.
Where Africell goes, nobody dares to follow.
Welcome back. And now, the parallel Supreme Islamic Council, known as Rawdatul Majalis, held a press conference in Brikama Dabakunda on Monday. The Muslim elders called for President Barrow's intervention between the two Supreme Islamic Councils. More in this report by Fatou Kamara.
The Gambia Muslim Elders, commonly known as the New Supreme Islamic Council, under the presidency of Sheriff Nano Hydara, on Monday held a press conference which was headed by their elder of council, Alhaji Yusuf Dabo, in Brikama Dabokunda. The elders gathered to remind Gambians, particularly President Adama Barrow, that the term in office of those at the office premises has elapsed.
Kuu le mu a kummaayaata le, wo le mu m be ɲiŋ majlisi kuwo meŋ fo kaŋ, Supreme Islamic Council, Gambia Supreme Islamic Council, Al Majlisul Ala, meŋ bi jaŋ Gambia. M bee ye a loŋ ne ko sanji 2 koomanto, alifaalu, atelu melu bi jaŋ teŋ, ali ye majlisoo tomboŋ ne. Bari wo majlisoo tombonta daliiloo meŋ kamma, wo le mu ɲiŋ ti ko, majlisoo meŋ, majlisi doo ɲiŋ meŋ bi jaŋ, i ka a fo meŋ ye Supreme Islamic Council doo ɲiŋ. I balanta kabiriŋ i la waatoo taata a fo a banta. I be siiriŋ sanji bumburuŋo tambita, i maŋ soŋ na kuma fo la, i maŋ soŋ na majlisoo kutayandi la.
Ka kumoo fo i ye.
Ka kumoo yitandi i la.
Awa, tabuki.
Tabuki.
Meŋ boyita.
Meŋ boyita.
Meŋ ye a loŋ a la waatoo siita.
Meŋ na waatoo siita.
A maŋ soŋ na bo la jee.
A maŋ bo jee.
Ka doo fanaŋ sindi jee.
Ka doo fanaŋ sindi a noo to.
Woto ali wo kawandi baŋ?
Ali wo maarii kawandi.
Hatta tafi'a.
Hatta tafi'a.
Ila amrillahi.
Ila amrillahi.
Fo a faŋo ye a faŋ seyi.
Fo a faŋo ye naa a faŋ seyi.
Ala la siloo kaŋ.
Allahu taala la siloo kaŋ.
Wo le mu tiliŋo ti.
Wo le mu ɲiŋ tiliŋo ti.
Awa, fa in fa'at.
Fa in fa'at.
Niŋ i sonta.
Niŋ i taata soŋ.
Supreme Council.
Supreme Council.
Kotomaa.
Kotomaa le mu.
Niŋ i taata soŋ.
Niŋ i taata soŋ.
I ye i faŋ seyi.
I ye i faŋ seyi.
I ko tooɲaa ŋa sartoo ke kuu miŋ kaŋ.
Ŋa sartoo ke kuu meŋ kaŋ teŋ.
Awa, wo le mu ɲiŋ ti.
Wo le mu ɲiŋ ti.
Niŋ doolu ye sanji nangamu ke.
Niŋ doolu ye sanji 5 ke.
Doolu fanaŋ ɲanta bo la jee.
Doolu fanaŋ ɲanta bo la jee.
Doolu fanaŋ ye maraloo ke.
Doolu fanaŋ wolu fanaŋ ye maraloo ke.
Wo le mu ka i faŋ seyi.
Wo le mu ka i faŋ seyi.
Fa aslihu.
Fa aslihu.
Baynahuma.
Baynahuma.
Inna Allaha.
Inna Allaha.
Yuhibbu.
Yuhibbu.
Al-muqsitina.
Al-muqsitina.
Wa aqsitu.
Wa aqsitu.
Inna Allaha.
Inna Allaha.
Yuhibbu.
Yuhibbu.
Al-muqsitina.
Al-muqsitina.
Ala ye tilinnaalu le kanu.
Allahu taala ye tilinnaalu le kanu.
Maraloo ka ke tiliŋo le la.
Maraloo ka ke tiliŋo le la.
Niŋ tiliŋo bota jee doroŋ.
Niŋ tiliŋo bota maraloo kono.
Fo yandaa naata jee.
A naata yandaa la.
A naa niŋ niidiyaa kuu ke.
Niidiyaa kuu kewolu.
Woto wo maŋ ke Ala ti silaŋ.
Wo maŋ ke Allahu taala la siloo ti.
Wo mu niidiyaa le ti.
Wo mu niyo taa le ti.
Woto niŋ a be wo ɲaama.
Niŋ a be wo ɲaama.
Alifaalu ye miŋ banke.
Alifaalu ye miŋ banke teŋ.
Ŋa a bee moyi.
Ŋa a bee moyi.
A diyaata m bee ye.
A diyaata bee muumee.
Aduŋ m bee be wo kuwo le to.
Bee be wo le fanaŋ to.
Woto wo le mu laahidoo ti. Niŋ i ye a je moo bee loota jee, Jammeh lafita laahidoo le tiɲaa la. Kaŋo meŋ be m bulu la sanji 5. Woto Gambia la Islamic Supreme Council ye laahidoo le tiɲaa. Niŋ a taata fo a siita ɲiŋ to doroŋ, majilisoolu ye Sirifu naanoo le muta. Niŋ a tara i lafita kayiroo la ko Alifaa ye a yitandi ɲaameŋ na, wo le mu m bee ŋa ke kaŋ kiliŋ ti, ŋa wotee ke Gambia lafita meŋ na a ye tambi kayira niŋ kayira kono le. Niŋ wo tanoo le keta doroŋ, ntelu be bula la n na kandideetoo le nooma ɲaa wo ɲaama. Ala baraka baake.
Luŋ meŋ na Alhaji Soriba be ke la jee.
Luŋ meŋ na Alhaji Soriba be ke la jee.
Wo luŋ, wo luŋ, wo luŋ moo jamaa baa la ŋaniyoo.
Wo luŋ, wo luŋ moo jamaa baa la ŋaniyoo.
Buni Jey.
Bun Gey.
Wo le be ke la jee.
Wo le be ke la jee.
Bari alifaalu naata yaamaroo dii.
Bari alifaalu naata yaamaroo dii.
Alhaji Soriba le ye ɲiŋ kuŋ samba naŋ.
Alhaji Soriba le ye ɲiŋ kuŋ samba naŋ jaŋ.
Ali ŋa bula wo nooma.
Ali ŋa bula wo nooma.
M maŋ i la kaŋo soosoo.
M maŋ i la kaŋo soosoo.
M be a ke noo.
Wo be n ke noo to, a be jee.
Biriŋ ate bota jee.
Biriŋ ate bota jee.
Alhaji Bandiŋ fanaŋ na siyo.
Alhaji Bandiŋ fanaŋ na siyo.
M be a ke noo to.
A be a ke noo to.
Ɲiŋ alifaalu la yaamaroo.
Ɲiŋ alifaalu la yaamaroo le mu. I ka bula wo le nooma.
Lamini Tuure fanaŋ.
Lamin Tuure fanaŋ.
A la tara jee wo.
A la tara jee.
Ɲiŋ alifaalu la yaamaroo.
Ɲiŋ alifaalu la yaamaroo le mu.
M be wo le nooma jee.
M be wo le nooma jee.
Biriŋ i la waatoo banta.
Biriŋ i la waatoo banta.
Waatoo banta le a muruta jee de.
Waatoo banta le a muruta jee.
Alhaji Yusufa Daabo.
Alhaji Yusufa Daabo.
Wo le ye a murundi jee.
Wo le ye a murundi jee.
M bulata a nooma.
M bulata a nooma.
A la waati fuloo bee banta.
A la waati fuloo bee banta le.
I maŋ kuma fo jee.
I maŋ kuma fo jee.
Ka kumoo sutiyandi.
Ka kumoo sutiyandi.
Alhaji Yusufa naata moolu kumandi.
Alhaji Yusufa naata moolu kumandi.
Ko saayiŋ.
Ko saayiŋ.
M maŋ balaŋ kuu la de.
M maŋ balaŋ kuu la de.
Niŋ i ko karte fayoo.
Niŋ i ko karte fayoo.
N sonta.
N sonta.
Bari alimaamoo bee le be a fayi la.
Bari alimaamoo bee le be a fayi la.
A te ke la ɲiŋ ti ko Kombo dammaa.
A te ke la ɲiŋ ti ko Kombo dammaa.
I ye moolu tomboŋ wo to.
I ye moolu tomboŋ wo to.
Wolu ka moo sindi.
Wolu ka moolu sindi.
Kombo dammaa taa nte diinoo ti.
Kombo dammaa taa te diinoo ti de.
Bankoo bee le be
dendiŋ. Bankoo bee le denta a la.
Wo fanaŋ ye sanjoo sii.
Wo fanaŋ ye saŋ sii.
M maŋ feŋ moyi.
Feŋ maŋ moyi.
Alhaji Yusufa naata moolu bee kumandi.
Alhaji Yusufa naata moolu bee kumandi.
A ko diina palaasoo le mu.
A ko diina palaasoo le mu.
A te tu la kenseŋyaariŋ.
A te tu la kenseŋyaariŋ.
Niŋ ŋa a soto ali la.
Niŋ ŋa a soto ali la.
Rawdatul Majalis.
Rawdatul Majalis.
Aniŋ bankoo alimaamoolu.
Aniŋ bankoo alimaamoolu.
Sirifu naanoo.
Sirifu naanoo.
Nte ŋa wo le tomboŋ.
Nte ŋa wo le tomboŋ.
A keta moo bee ɲaa la.
A keta moo bee ɲaa la jaŋ.
I ye dokoo dii a la.
I ye dokoo dii a la.
Wo luŋ Alhaji Yusufa banketa baake.
Wo luŋ Alhaji Yusufa banketa baake.
A ye kuma meŋ fo teŋ bii.
A ye meŋ bankee jaŋ bii.
A ye muruta wo le fanaŋ kaŋ.
A muruta wo le kaŋ kotenke.
A ko mansakundaa kana a muta ko ntolu mu opposition.
A ko mansakundaa kana n juubee opposition yaa ɲaa la.
A kana a muta ko ntolu mu a jawoo le ti de.
A kana a miira fanaŋ ko m mu a jawoo le ti de.
Wo la a ye wo le bankee jee.
Wo la a ye wo le bankee jee.
Wo niŋ bii teema.
Wo niŋ bii teema.
Naata yaamaroo dii la.
Naata yaamaroo dii la.
N si kumoo futandi mansakundaa.
Ko n si kumoo futandi mansakundaa ma.
Wo niŋ bii teema.
Wo niŋ bii teema.
Ntolu maŋ feŋ kalama.
M maŋ feŋ moyi mansakundaa la.
Supreme Islamic Council.
Supreme Islamic Council.
Wolu la kuwo mu maloo le ti.
Wolu la kuwo maloo warata baake.
Niŋ a tara i faŋo ye a miira.
Niŋ a tara i faŋolu ka a miira.
Diina dunkewo meŋ.
Diina dunkewo meŋ.
Ali siita.
Ali siita.
Ali ko ŋa kafoo loo.
Ali ko ŋa kafoo loo.
Niŋ meŋ ye ɲiŋ waatoo ke jee.
Niŋ meŋ ye ɲiŋ waatoo ke jee.
Niŋ wo siita.
Niŋ wo siita.
N si a wotee.
N si wotee ke.
Niŋ meŋ gaɲeeta.
Niŋ meŋ gaɲeeta.
Wo si sii.
Wo si sii.
I ko bisimilla.
I ko bisimilla.
Ite le mu wo kafoo la moo sabanjaŋo ti.
Ite le mu wo kafoo la moo sabanjaŋo ti.
Meŋ siita.
Meŋ siita wo dulaa to.
Sidi Mutari ye meŋ fo.
Seku Sidi Mutari ye a yita ɲaameŋ.
Ɲiŋ kafoo.
Ɲiŋ kafoo.
Alhaji Soriba le ye a samba.
Alhaji Soriba le ye a samba naŋ.
Tens of elders came afar regions to represent their regions at the press conference and show their allegiance to the new Supreme Islamic Council.
Tooɲaa.
A ko tooɲaa.
Kalamaa le mu.
Kalamaa le mu.
Moni mindaŋo.
Moni mindaŋo.
I tanoo ye a daa loo daameŋ to.
I tanoo ye a daa loo daameŋ to.
I be i daa loo la wo Niŋ i maŋ i daa loo jee.
le. I be i daa loo la jee le de. Niŋ i maŋ i daa loo jee.
Woto i ye kalamaa sawundi maraa.
Woto i ye kalamaa sawundi maraa le kono.
Bari a ye a muta bulubaa meŋ na.
Bari a ye a muta bulubaa meŋ na.
Niŋ i ye a muta wo la.
Niŋ i ye a muta wo la.
A ye a daa bo daameŋ to.
A ye a daa bo daameŋ to. I be i daa sayi la jee le.
Ɲiŋ kafoo.
Ɲiŋ kafoo.
Misilime kafoo.
Misilime kafoo.
A la sabatibaliyaa bii.
A la sabatibaliyaa bii.
Wo be mansakundaa le.
Wo be mansakundaa le bulu.
Niŋ meŋ be tooɲaa fo.
Niŋ meŋ be tooɲaa fo la.
Aduŋ Adama.
Aduŋ Adama.
Bala Yusufa ye meŋ fo.
Bala Yusufa ye meŋ fo.
N bataata a la kuwo to de.
N bataata a la kuwo to baake le de.
Ŋa meŋ ke jee.
Ŋa meŋ ke jee.
A siyaata.
A siyaata baake.
Ka Yaya Jammeh bondi bankoo
kaŋ. Ka Yaya Jammeh bondi ɲiŋ bankoo kaŋ.
Adama ye a loŋ ne wo nte a semboo ti de.
Adama ye a loŋ ne wo maŋ ke ate semboo ti de.
Aduŋ mennu ye a kuru bii, wolu semboo nte.
Aduŋ mennu ye a kuru bii, a maŋ ke wolu fanaalu semboo ti.
A la semboo.
A la semboo.
Misilimoolu muruta wo le kooma.
Misilimoolu muruta Ala la semboo le kooma.
Fo a ye i bondi jaraboo kono.
Fo misilimoolu bota jaraboo kono. A ko bankee te a bulu jaŋ koteke. Baayi meŋ be a kono. Meŋ te a kono. Bankeelaalu ye wo bee bankee le. Meŋ be kayiroo ke la bankoo kaŋ. Meŋ be kayiroo sabatindi la diinoo kono. M bee ŋa a moyi le. M bee la alifaa baa la, Alhaji Yusufa Daabo. Ka naa toomaa kaŋ. Ka naa toomaalu muumee bee kaŋ. A ko a bee bankee kiliŋ. Wo alifaalu mennu be boloŋo kono, Makati bankoo bee, a bee le ye a kalamuta. A maŋ moo kumpa. Aduŋ a bee ye a la kaŋo dii le Alhaji Baba Darame la. Wo booriŋ jee. Kabiriŋ bembaa keta Buba Zone jaŋ, alifaalu naata. Wo kansulu kotoo la waatoo banta le. Siiraŋ ɲiŋ koloyaata. Aduŋ a maŋ ɲaŋ tu la wo ɲaama. Fo ka moo doo le sayi jee. Alhaji Yusufa niŋ a deɲoolu. Gambiya diina ɲaatonkoolu la kafoo to. Majilisoolu la kaŋo to. I ye Sirifu Baa tomboŋ. Ka a ke Gambiya diina buŋ la ɲaatonkoolu ti.
Bii to, baawo itelu balanta a felenti ko i te jii la. Wo le ye a tinna, ntelu fanaŋ, alifaalu, tumoo meŋ na i ye majilisi foloo meŋ londi, Alhaji Sori Ba i ye a ke a ɲaatonkoo ti. Alitelu alifaalu le siita. Alhaji Yusufa Dabo fele, itelu le ye Alhaji Sori Ba tomboŋ, i ye a toloo, i ye a ke a ti. So baawo ɲelu maŋ soŋ na siloo taamandi la kotenke. Comme démocratie, m bee beŋ ŋa a fo ko ɲe le be tambi la. I siita, i maŋ soŋ na kaccaa la Gambia misilimoolu ye. Alifaalu siita kotenke, i naata i ko saayiŋ ŋa n na majlisoo meŋ londi nuŋ, felenti saayiŋ baa, n felenti ŋa moo kutoo taa, ŋa a toloo jee, ŋa a ki jee, wo le naata ke Alhaji Sirifo Nano Haydara ti.
The head of Council of Elders, Alhaji Yusuf Dabo, was present, and these are his words.
Kaatu hani peresidaŋo.
A ko hani président.
Miŋ alifaayaata jaŋ.
Miŋ alifaayaata jaŋ.
Kambeŋo le ye a siindi.
Kambeŋo wo le ye a siindi.
Niŋ kambeŋo ti jee, niŋ i ko doolu siita, doolu balanta, a te sii la.
Ko niŋ kambeŋ baliyaa be jee nuŋ, a te sii la nuŋ.
Bari kambeŋo le ye a siindi.
Bari kambeŋo wo le ye a siindi.
Wo le ye a tinna hani bii a be ɲiŋ ɲaato.
Hani wo le ye a tinna bii hani saayiŋ président be ɲaato.
Hani bii duŋ.
A ko hani bii duŋ.
Ate maŋ a la karoo tiɲaa.
A ko ate maŋ a la karoo tiɲaa.
Bari a la karoo ɲanta dadaa la ɲaameŋ, a maŋ wo ke.
Bari karoo ɲanta dadaa la ɲaameŋ, a maŋ wo ke de.
Kaatu a ɲanta a fo la.
Kaatu a ɲanta a fo la le.
Minnu la waatoo siita, niŋ a ye i bondi, i la waatoo banta, forcé i ye bo jee.
Minnu la waatoo banta, niŋ i la waatoo siita, a ɲanta i bondi la jee le forcé, kaatu waatoo banta.
Wolu doroŋ ne karanta Gambia jaŋ.
A ko fo wo doroŋ ne karanta Gambia jaŋ baŋ?
A ɲanta a fo la i ko.
A ko a ɲanta a fo la i ko.
Foroyaa mu kaŋo le ti.
Foroyaa mu kaŋo le ti.
Niŋ ali la waatoo banta.
Niŋ ali la waatoo banta.
Ali bo jaŋ.
Ali bo jaŋ.
N na moo doolu miŋ bee be jikiriŋ na. Ŋa tooɲaa londi wolu fanaŋ ye, wolu fanaŋ ye maraloo ke.
I ye moolu miŋ fanaŋ tomboŋ, bankoo bee be jikiriŋ minnu la, niŋ wolu banta i bo jee, wolu ye mara bankoo la, wolu ye mara moolu la.
Kaatu kabiriŋ ate siita.
Kabiriŋ ate siita.
Taalibe kankelu, majilisitiyelu.
Taalibe kankelu, majilisitiyelu.
I bee sonta a ma le de.
I bee sonta a ma le.
Kaatu maa niŋ moo maŋ a kaŋ moyi.
I ko maa niŋ moo maŋ a kaŋ moyi.
Bari ntolu maŋ a ke fitina kamma.
A ko ntolu maŋ a ke fitina kuu kamma.
Ne kamma tooɲaa ye sabati.
N na ke ɲiŋ ne kamma pour tooɲaa ye sabati.
Muta.
Sirifo miŋ na a muta.
Peresidaŋo ye balafaŋ n ye.
Président ye balafaŋ n ye.
Musilimeyaa kaŋ.
Musilimeyaa kaŋ.
Ko moolu bee muumee maŋ ate faŋo kanu.
Ka moo bee
hakkilimaalu tuta deeriŋ.
Ko moo bee be ate faŋo kanu. Bari hakkilimaalu wolu be deeriŋ ne.
A fanaŋ ye i deyi.
A ko a fanaŋ ye i deyi.
A ye n maakoyi.
A ye n maakoyi.
N lafita miŋ na, wo ye tara jee.
A ko n lafita miŋ na, wo ye tara jee.
These elders said The old council seems to be leaning on President Adama Barrow. As a result, they are still occupying the premises of the Supreme Islamic Council. Therefore, they are unanimously calling on President Adama Barrow to step in and resolve the issue. Fatou Camara reporting for the Fatu Network News Review. The Gambia Muslim
Back, if you're still there, I'm now joined by our special guest on News Review today, GDC's National Youth President, MC Cham Junior. MC, ñu ngi laa dalal tey Fatu Network.
Jërëjëf Fatou, naka Sadio, maa ngi laa nuyu di la gërëm bu baax a baax tam, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan programme bi. Ne asalaamualeykum.
MC, ñu dugg si waxtaan bi straight. Yu gaa yi tay yi fu mu nekk nii GDC affaire si xaw naa tànga de. Ori gaa yi ñu ne naka fu mu nekk nii dafa mel ni parti baa ngi in coma. Des na tuuti rek Barrow su xëccaatee, xaw ma ndax dina dee, waaye fu mu nekk nii dafa mel ni affaire si tàng na. MC, seen cross ak carpeting bi bari na. Lan nga am pour wax si loolu? Because fu mu nekk nii it seems like even supporters si parti bi sax ñu ngi start di divide. Maa ngi doon follow on social media, ma dégg ñuy wax ne soo gisee lii yëpp mu ngi happen is because GDC top brass bi, they are not loyal people and they cannot be trusted. Moo tax defection bi mu ngi bari. Lan mooy sa tontu si loolu?
Waaw, jërëjëf Sadio. Soo waxee ne parti baa ngi nekk in coma, loolu du ma ko nangu. Góom ma loolu. Góom naa ne parti bi tey la gën a dëgër than even before. Kenn ku nekk am nga sa opinion, am nga sa gis-gis looy xalaatee mbir. But dama feel like ne the GDC Executive Committee nga xam ne ñu si ground bi ñu ngi def very good job, nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Politique dafa métti, suma soo waree nekk opposition party, dafa like struggle, like time, xam nga, commitment bi dafa like foofu tam, yooyu dafa nekk si parti bi. So ñuy wax ne xëy na GDC xëy na di top officers yi la gars yi trustut, loolu dafa ma jaaxal, because kenn ku nekk dafa am xëy na da nga am sa personal grievance and to any ko feel like ne xëy na bëgguloo ko nii ak nii. So loolu daf dee am si nit, ndax ñëpp mënu laa bokk bugga la, ñii neen la against, ñii neen la support. But at the end of the day yow yaa war a am loo war a gëm. GDC gisuma dara loo xam ne wàññi na si GDC. Kenn ku nekk am nga right pour nga tey nga bokk si parti bi, ëllëg nga bàyyi. Man dama gëm ne politique moto la rek, kii dafa éeg, kii wàcc, loolu laa gëm man MC. And loolu moo fa ne, moo nekk si parti GDC, and loolu mooy suñ taxawaay. Ñaata nit
Loolu ba waxi Barrow la woon ne Barrow moo fi amoon boss, xanaa yéen tam léegi boss ngeen am.
Non, comme ni ma ne moto la rek, because nit ki dafa éeg, kii wàcc. Soo bàyyee xel, am na ñu bàyyi GDC recently, but almost 430 people am join nañ GDC. The same time di bu gaa di announce ne bàyyi nañ GDC, the same time the people are announcing ne ñoom da bokk nañ GDC from NRP party. So kon lu it's not matter of kii moo bàyyi o kii moo nii. At the end of the day, lu gën a am solo mooy parti GDC amul kenn ko xam ne mun naa bàyyi GDC mu seeg GDC, amut.
So léegi nañ wax si nit ñi nga xam ne ñoo nekk di bàyyi. First of all, seen mun naa wax ne comme géwéli parti bi basically, moom tam gàddaay na, dem na NPP. Ñu am keneen ki nga xam ne tamit, according to moom, mu ne moom bokk na si founders of the GDC party. In fact, docteur lu mu wax moo nekk ne moom xaalisam sax moom dugal na ko biir GDC. In fact, bokk na si ñu nga xam ne ñoom ñoo liggéey structure GDC. Tey kooku paak na, dem na NPP, waaye nag bu moo dem, demut noonu rek, dafa wax ay kaddu. Mu ne moom fu mu jógee Bondali, su eboo GDC benn gële-gële sax buñ ko fa yóbbu, because duñ am dara. Yow, lan mooy sa tontu si loolu? Kan a nekkoon Docteur Sabally in GDC, first of all?
Jërëjëf Sadio, because bëgg naa answer question benn benn. Wax nga si affaire yi Suso. Suso nekkoon na ni ko xam ne ko jotali Honorable Kandeh. Not time président election, président election bi Ousmane Sow moo fa nekkoon 2016, Ousmane Sow moo fa nekkoon time jamono bu Suso mu ngi nekk UDP la bokkoon. So bu ñu demee président election si, bu GDC lu si election si, bu Mama Kandeh di wër di gërëm Gambian si, bu ñu demee Sifo, from there ñu meet fa Suso, mu ñëw bokk ak GDC, cross carpet to GDC. That day maa ko jox mic bi sax pour mu wax. Mu waxee pare tam, Honorable Kandeh ma, kii moom mun na translate. Mu ne ko waaw, mun naa di awalante ak Ousmane. Ousmane su daa daf dee sonn tam am ki ko dee awal. So ñu jox Suso di chance. Suso noonu la ñëwee nekk di interpret the GDC. Loolu is normal. Dama gis journalist yaa ngi ko def headlines, mu nga amee nekkul member of the executive committee, nekkul, just a member of the party la rek, ko xam ne da doon, daf la ko dee wax sax moom, daf dee wax ne moom du GDC, moom Mama Kandeh la. Suso record si bari daf day taxaw, man Suso nekkuma GDC, Mama Kandeh la. Loolu yàgg na koo wax. So am na right tey, géwél is normal, tey mun ngaa nekk fii, ëllëg nga nekk fii, loolu amul problème. Mun naa ñëwaat to GDC sax anytime. Moo tax ma ne bàyyi bi rafetal, soo bàyyee rafetal rek moo gën a am solo. Si wàllu Demba Sabally, Demba Sabally nekkul member of the executive committee, si founding member of the party. Loolu ma ko bëgg ma leeral ko bu baax a baax. Xam nga NPP dañ ko sampa si fen. Ku faa dem rek da ngaa di wax lu nga xam ne amut. Noonu lañ sampee parti NPP. Président Barrow loolu la bëgg a dégg, wax ko lu nga xam ne amut. Bu ko dafa réel Gambien si bu mu sampa NPP, wax lu nga xam ne amut.
Su paree ñoom seen njiit dafa ne sooy politique lu la neex ngay wax. So kon soo demee taxaw si kanam président Barrow ne yow bokk nga si founding member of the GDC, man damaa ree. 2016 bokkul si founding member of the GDC, mun naa nekk sympathizer, mun naa wa member of the party, fine. But the executive committee of 2016, seen tur ñu dem IEC, turam nekku fa. Ñu form structure GDC 2016, bokkut fa. Ñu ko form mooy Samba Balde, like of Musa Yali Bachili, suma boppa noonu, Ablaye Cham, Modou Balde, naka noonu Ibou Lo, noonu Hadijatu Fos. Ñoo nekkoon di pillar of the party te jamono boobu ñu doon campaign, dugg house to house pour fii Yusufa Jeyte, Adama Manjang, ñoo nekkoon di pillar of the party 2016. Ñu doon dem house to house pour fill forms yi. Man maa nekkoon in charge of KMC. Hadijatu Fos moo nekkoon in charge of Banjul. Adama Manjang moo nekkoon in charge of West Coast. West Coast fu Demba Sabally jógee Bondale, Adama Manjang moo fa nekkoon. Samba Balde moo nekkoon si àll bi ak Musa Yari Bachili ñoo nekkoon si kaw bi di fill forms si GDC. Su waxee ne mu bokk ne founding member bi GDC, dama ree. Moom mu ngi ñëw 2018 la ñëw GDC. Jamono fekk dem nañ president elections, dem nañ MPs, de léegi ñëw si local government election. Jamono boobu la ñu time council la ñu bokk GDC. Bu mu ñëwee, bu ñu demee congress 2018 lañ ko elect, mu nekk GDC chairman. Bu ñu revisal si suñ structure committee again, ñu select another team pour dem ñu xoolaat committee GDC, revisit the committee again, ñu def structure again, committee back. Boobu ñu ngi select Samba Balde leen select ak naka Ibu Serekunda, Governor Puy ak Honorable Ndeye Ndiaye. Foo ñu wuraat Gambie yëpp defar committee GDC bi. Samba Balde yàgg na GDC, founding member of the GDC la. Ibu Serekunda newcomer la, Ndeye Ndiaye newcomer la, Governor Puy newcomer la. So gars yi ànd naa moom, Samba Balde mu ne la woon yoon bi. So Demba Sabally su waxee ne moom bokk nañu form GDC, loolu nekku dëgga. Su waxee ne bokk nañu form structure GDC, loolu nekku dëgga. Ñii ñoo ko form.
Aside from formation bi rek, lu mu nekk di wax ne moom xaalisam sax dugg na biir GDC.
Amul, according to the accountant, treasurer bi, xaalis bu nga xam ne gars yi moom dugal na ko pour affaire yi, pour jox ko parti bi, su paree dañ ko dee fayaat. It's in record. Pare parti tam, di other side tam, kenn ku nekk dugal nga sa xaalis si parti su loo nekk. Bu ko every month man damaa contribute suma xaalis, or every year da ngaa contribute amount bi pour parti bi. Doo nekk parti bu soo nekkee si parti fi ñu nga jël ownership of the party. Doo mën a bàyyi benn one individual war ko contrôle. Kenn ku nekk da ngaa dugal sa xaalis si parti bi. Even supporters yi am dañuy dugal sa xaalis. Suñu diaspora bi have fundraising committee, dañuy dugal xaalis bëri pour dimbali parti bi. Xaalis boobu mooy ñëwaat si nit yi, mooy ñëwaat ñu samp ay borehole, liggéey ay yoon, liggéey ay bridge, fayal school yi, xale yi dem jàng school. Bon, kenn ku nekk yaa ngi si parti, da nga war a contribute. Kenn ku nekk am na loo dee contribuer. Ñii xaalis la ñu dugal, ñii ñi ngay ñaan, ñii seen ñaxa la ñu jël, ñii dugal si house to house di campaign, ñii di waxtaan ak askan, waxtaan ak Gambien si. Suñu amee rally, ñu ñëw attend rally si. Kenn ku ne am na loo dee contribuer si politics. Bon, dama ne political parties, executive committee amewul ko. Political party ñu ko amee mooy supporter yi ñoo ko amee. As far as supporter yaa ngi sa parti bi, parti boobu yaaxuwut. Executive committee mun naa dem ba tey moom kenn mooy dem. Bon, soo xoolee 2016 elections, Jammeh di entire, Yaya Jammeh mu taxawee, executive committee APRC fa ana Yaya Jammeh, kenn bàyyut. Bon, supporter yi ñoo doon bàyyi di ñëw support GDC Mama Kandeh, moo tax coalition mën a win. So supporter yi ñoo amee parti. Du nekkut, xoolal lu dal in Jokadu. Salifou Jawo nga xam ne dafa bàyyi GDC, bu ñëwee si local government election si on dëkkaam Kër Amadou dafa lose foofu ak GDC dafa win. So supporter yi ñoo amee parti, ñooy doxal parti. Supporter yi ñooy organise programmes, ñooy def lu nekk. Executive committee da nga am di opportunity pour nekk executive committee rek. Boo amee ñu si executive committee GDC, ku jubli sama dem sax mënu laa isi benn nit. Moo tax gars yi bàyyi GDC dem support Barrow, ñoom kenn ñooy dem. Doo gis ñu buub ay mbooloo. Man maa nekk place sanga du sa dina bi. Sooy génn si sa position boobu, war ngaa yóbbu mbooloo bari, war ngaa yóbbu mbooloo des ko ñu ànd ak yow. Yow kenn yaay dem taxaw ne man kenn maa ngi nii, am naa nit fii, di oote sa mbokk yi ne kaay bokk leen si parti. Loolu.
It's important ñu delluwaat back to the Niamina West by-elections, because even GDC supporters yi sax still ñu ngi insist ne soo gisee tey Barrow mu ngi liggéey GDC, lu mu nekk di def right now is because of seen alliance with the UDP. Ñu bëri ngay wax ne soo gisee tey GDC mu ngi xala mel ni luy tas wala nit ñaa ngi génn di dem di join NPP is because kontaanuñu woon si alliance bi ngeen xam ne moom ngeen forsoon.
Sadio.
Moom ngeen formoon during the Niamina West by-elections.
Sadio, Sadio, ku la wax ne GDC mu ngi tas, wax ko MP chairman GDC tasut. Munta nekk. Parti bi ne munta bàyyi, parti bi tasut. Lu xew Niamina West, ñun GDC lu ñu def mooy dañu gërëm UDP. UDP lu ñu wax dafa leer. GDC député bi daaxun ko, resignut, dafa ñàkk bakkanam. Ñu am yërmande woon ne ñoom suñu nekkoon ñoom la woon, kenn du fa taxaw elections. NPP di celebrate. Ñun ñu ngee jooy am naxar, ñoom ñu celebrate ne seen first toogu foofu la. Pero lu xew Niamina, NPP nekkum ñoom kenn ñoo taxaw against GDC. There was a coalition. NPP amoon nañ coalition parties yoo fa nekk. Yaa ngi am GPDP, yaa ngi am NCP, yaa ngi am GAP, yaa ngi am NRP, yaa ngi am PPP, yaa ngi am NP, yaa ngi am naka, yaa ngi am NPP, yaa ngi am naka independent candidate Isatou Touray. There was a coalition. UDP ne waa ñii ñu den manko pour xeex GDC, ñu dimbale GDC. But there is no agreement or coalition talk diggante GDC ak UDP. UDP ñun leen am pour leen gërëm leen rek la. Wala ñoom ñoo yaa twist loolu, wane ne there is a coalition talk nangam nangam, yooyu amut. Dama feel like ku nekk GDC nga gëm GDC, loolu warta tax nga war a génn GDC. Kenn ku ne am nga sa agenda. Peut-être dafa am ñoo xam ne am na bàyyi yoo xam ne daf day am si parti, dafay nekk jaami parti bi. Bàyyi Demba Sabally jaami GDC la. Moo tax keroog ma Star FM callee di ma la, ma ne leen alhamdulilah rabbil alamin, su nekkee dëgg la, ñu ngi koo gërëm, sant bu baax a baax. Ñu bari dem bàyyi GDC because of moom. Mama Mbagnick taxaw na mu ne moom kii moo tax mu bàyyi. Ablaye Cham the same thing. Ak ñeneen, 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 seen tur yi mën naa koo lim fi. Ñoo xam ne ñoom moo tax mu bàyyi parti bi. So bàyyam dafa am pour, moo tax ma ne parti de loolu mu dem bàyyi na démba, Monday la bàyyi. Tuesday mu ñu am replacement am. Comme parti bi deewut. Su nekkoon dafa bàyyi ñu toog amul replacement am. Dafa bàyyi Monday, si ëllëg si ñu replace ko. Xale bu ndaw ko replace. It's not about the position, party chairman moo bàyyi def ko lu rëy. Party chairman is normal. Political party ñu ko amee mooy wing si ñoo ko amee. Mooy di youth wing, di women wing, ñoom ñoo amee parti bi ak campaign team, ñoo amee parti, ñoo yóbbu parti, ñoo ko yóbbu. Party chairman, yow da ngaa am di affaire sa parti nga nekk rek, di affaire parti yi nga am cité bi ngay doxal. Yow moo fa nekk, boo ñu isi nit yi doxal, di dugg si kër yi, di génne, di campagne, ñoo amee team, ñoo amee politique bi. But di party chairman di ko lu rëy, party chairman bàyyi na GDC, ku parti si ñu ko amee, wing si ñoo ko amee. Pare ku foog ne yow soo génnee GDC, est-ce que bu génn GDC, yaa GDC dee na, yaa ngi nax sa boppa. Amut.
Because Sabally
Right now léegi feeñ na tey in, right now in
Waaw, si loolu laa bëgg a ñëwaat, because dafa mel ni gannaaw Sabally bu mu waxee ne yéen Bondali soo leen faa dem jaratul sax ngeen yóbbu gële-gële because dafa empty. Dafa mel ni there are people from there today ñoo xam ne ñu ngi ñëw stand in solidarity with the GDC party.
Of course, 100 of them ñu ngi taxaw fee stay foofu. Gars yi nga jógee, ñoom ñoo fay seen gële-gële, fay seen paas, kenn joxu leen transu. Démb la gars yi call Honorable Kandeh ne ko dem pare pour ñëw, den déggalu Demba Sabally wax si meeting bi ne GDC ñàkk na Bondali. Ñun Demba Sabally daf ñu fekk GDC, mënu ñu génne GDC. Honorable Kandeh mu ne ma, dama wax gars yi pour gars yi dem naka meeting Farafenni bi samedi, mu ne ko déedéet, samedi dafa yàgg. Nañ ko def mu tànga tànga bi, ñu feeñal ko yëpp mu leer. Ñu call gars yi ne ko ne gars yi ñëw. Gars yi ñoo fayal seen gële-gële, ñëwal seen boppa, kenn ooyut leen. Love kenn du ko jënd si politique, love kenn du ko jënd si xaalis. Président Barrow lu mu campagne yi, gars yi dañ koo nax. Crowd bu mu am noonu di ànd ak moom, soo xoolee 2016 elections, Yaya Jammeh, mbooloo Yaya Jammeh génne, Barrow génneagul ko. Mbooloo bu GDC génne 2016 ba léegi Barrow génnewul mbooloo boobu. And despite all this crowd bu GDC génne yëpp, dañ lose elections yi. Suy génn yaa ngi mobilize ay, jël ay nit, yóbbu ay mbooloo, yaa ngi rent crowd, West Coast, KMC, Banjul, ana yow ngi dem dema yow. Mi di farmer stores, lu yomba la. Ala Minister of Agriculture, techniciens si ñu ànd ak ñoom, ngeen dem gis farmers yi, waxtaan ak farmers, jeex na. But waaye nga war a buub di entire nit yi yóbbu ñu ànd ak yow.
Foog nga ne Barrow dafa start campaign am moom?
Mu ngi start campaign, waaw. Ali bi dafa lose elections yi. Barrow mënut a win election Gambia. Ak gars yi ni coow ni yëpp mënut a win elections.
Yow loolu fan nga ko base, MC? Bàyyi sa xel de, because you never know.
Fu ma ko base mooy su nekkee ne politique bu gars yi bëgg a politique, politique yi maye xaalis ak maye moto, loolu du work Gambia. Am na ñoo xam ne dañ am ngor, seen ngor nanguwul leen ko. Man nangu ma, ma ànd ak yow, ma ne Barrow mënu dara. Ma wër Gambie ne Barrow mënu dara, ma ñëwaatee ne Barrow moo mun. Kooku war nañ ko mën a xoolaat bu baax a baax.
MC, lan ngeen am pour wax GDC supporters yi? Because dafa mel ni since Niamina West by elections bi, am na, according to suma following, am na ñu bari ñoo xam ne GDC lañ, waaye ñu ngi complain. Lan ngeen am pour wax gaa pour assure leen ne everything is in place and ne parti bi mu ngi fu mu taxawoon te tey la gën a dëgër?
Waaw, xam nga ñuy complain daf ma di jaar. Soo nekkee ci parti nga nekk, gëm parti. Parti baa ngi organise programmes, yaa ngi gis cross carpet, yaa ngi ñëw yeneen parti ñu join GDC. Every day yaa ngi bokk si parti GDC. Looy complain? Am nga da nga complain. Fine. Parti bu nekk am na problème. Bon, mun nga complain internally, ngeen discuss ko mu jeex, but not about social media.
Non, waaye am na ñu wax ne am na time ñoom dañ bindoon Honorable Mama Kandeh pour wax ko ne am na ñoo xam ne ñu ngi si parti bi loyaluñ, ba pare am na yoo xam ne tamit war nañ koo change, waaye ñu ne tontu wut leen.
Xam nga dafa am, GDC dafa am structure. Nekkul ku kenn muy jóg bi kenn jëlee benn personne joxe ko, déedéet. Su nekk si diaspora bi nga nekk, we have a committee in the diaspora. Jaarale ko si ñoom ñu forward ko to GDC. Mama Kandeh nekkul moo amee di administrator of the party. Léeg-léeg waruñ ko adressé Mama Kandeh. Parti bi lañ ko adressé, bu ko parti bi GDC dafa am executive committee.
Kandeh mënut a decide lii moo war a am. Soo bindee pétition nga am loolu naxari si parti bi, yooyu même am nga right nga def loolu, nga bind ko, nga jaar ko si sa committee ba fa war a jaare. Even gars yi GDC si group chat la de wax gars yi, soo amee loolu naxari, bind ko, send ko si desk officer bi, desk officer forward ko to the GDC central committee, ñu discuss ko. Su nekkee genuine na. Because xëy na bëgguloo Sadio, likeuloo Sadio, nga pare pour ne Sadio dañ ko war a génne. Loolu moo fa nekk. Some people, they hate people based on your personal grievance nga against that individual. And loolu amul njëriñ. Because fii kenn fayuñ ko, dafa sacrifice life am, sacrifice suñu bakken, jaay suñu bakken ba si parti bi mu egga fii. Fo naa kenn du war a yàq sa parti bi at the time. Bon, suñu waree ñëw léegi, yow nga bugg a see bëgguloo diw sangam, léegi man dama koo attaque, dama koo def nii, dama koo bind. At the end of the day, kooku dafaa gën a dem si kanam rek. Because fii koo fi attaque di ko yaaxa, mu ngi dem si kanam, mu ngi dem si kanam rek. Bon, soo war a GDC yi dañ war a xam ne seen parti bi mu ngi si right directions. Politics nii la. Ñii dañoo wàcca, ñii éeg. Man loolu laa gëm. Kenn mënut a contrôle kenn, kenn mënut a wax kenn bul dem fenn. Bu ku bëgg a dem tam mun ngaa dem, amuñ si problème. Dinañ waxtaan ak yow, soo fii laay pour dem tam amuñ si problème, ñaanante jàmm rek, nga dem foo dem foofu amuñ si problème, ñu ko ne suñu liggéey. Bon, lu ma xam-xam mooy incha Allah 2021 election, Mama Kandeh mooy dem State House.
Nañ wax si loolu because 2021 elections bi jege na torop, and fu mu nekk nii dafa mel ni parti si yëpp ñu ngi pare pour dugga si campaign trail bi, dem gisee Gambien yi, su ko defee ñu mën a am seen vote. Ma bëgg ñu wax si something very important because few days ago, the issue of elections rigging mu ngi commencé di génn. Read nañ an article, gis nañ comme the leader of the United Democratic Party mu ngi wax ne it seems like there are plans pour Barrow government bi pour ñu rig these upcoming elections because dafa mel ni gars yi dañ pare pour dem Sénégal dem register ay voters. Yow lan nga gisee loolu noonu? Because dañ foogoon ne these are things that were already behind us. What's your response to that?
Waaw, xam nga loolu tam doo ko mën a rule out, possibility mun na faa nekk. Because Barrow and his people, they are desperate pour toogaat. Because xam ne ne ñoom luy xaar gars yi xam nañ ko. Because Barrow su daanoo elections lu ko xaar xam na ko. Because yaaxa bu mu yaaxa si réew mi gis nañ ko. Corruption si nguuram bi gis nañ ko. Tey lu gën a daw yaram mooy nit ki ñëw cross carpet si yow, join sa parti, nga jël moto jox ko moto ak caabi, jox ko xaalis. Lapitaan yaa ngi ni amul garab. Suñ jigéen yaa ngi ni biir ba di su waree am doom ñàkk seen bakkan. Xale school si yaa ngi ni amul school bus. Moto yooyu jël ko may da ko def school bus, xale school di egg di wàcc.
Waaw, sometimes soo waxee dañ la dee wax ne Barrow is not, I mean, you know, presidency is different from NPP.
Déedéet.
So xamuñ ndax lii they are NPP
NPP fa la gaa yi war a amee xaalis? Kañ la NPP war a am xaalis? NPP kañ la NPP taxaw war a am xaalis? War a am loolu?
So da nga believe ne they are using state resources to fund their
Kan mooy joxe Of course, kan mooy joxe caabi moto yi te Barrow ko joxe? Maa ngi doon PS, maa ngi ko amee. So loolu mun naa possible pour gis ne élection mu ne ñu rig élection si. Moo tax political party right now, moo tax Ñaamina by-election Ñaamina West bi dafa baax si political party si, opposition party si, pour ñu door di xam ne ñii de la nga di politique. Jaay doole, joxe xaalis, threaten, wala nga ñëw jox la kaamil, jox la enveloppe, waatal ne sax yow sa njaboot NPP ngay votal. Alkaali jël ay pick-up dugg si kër yi di eb ay nit, yóbbu gaa yi ñu dem vote, votal NPP candidate. Moo xew Ñaamina. So peut-être moo tax man this Barrow people man ak support ma ko. Man Mabul laa support. Wax naa ko even suñu parti bi, man la man bokkuma si, man Mabul laa support. So moo tax ma ne right now political party da war a taxaw bu baax a baax ñu xool area boobu. Because Barrow alone, Barrow mënut a win election Gambia. With all the crowd, moto yi gaa yi di eb ay nit, ñuy tëgg a fecce yëpp. Man amee politicien, yàgg naa si politique bi, xam naa yàgg naa si field bi.
Naka nga nekk di gisee Meet the Farmers tour am bi? It seems like comme noo ko waxee, nit ñaa ngi génn si de. So naka nga gisee
Non, loolu nekkul lu bees. Ba kii ne ma Njaay ñu génne neen GDC dem siyaara, xoolal mbooloo bu génn. Loolu is normal. Président su génnee, ñëpp a ñëw, ñu bokk ñëw xool si. La gëm neen la, la gëm neen la. Mun nga ñëw taxaw ñu xool la, ñu déglu nga lii, mun nga ñëw Ebo Town, mun naa am sama dem fa, kenn xamut. Understand nga? Dem déglu ko, because président dafa ñëw pour, dafa ne ñëw pour politics. But right now, this tour bi léegi political tour la for NPP. Du nekkul Meet the Farmers tour, because yaa ngi gis ñu taxaw ñu for ay nit si mbedda. Taxaw ne keneen président Barrow, ñu ne la waa ñi yëpp ay GDC la wala nanga wala ñii la nangam nangam. Loolu yoo xam ne amut. Gaa ngi ko nax. Waaye parti bi ni ñu ko sampee, noonu lañ ko sampee. Nax réel Gambie, nax askan bi, loolu lañ ko sampee. So ku ñëw si moom da nga ñëw, da nga ko ñëw nax.
Yow xam nga lu ma jaaxal sa affaire MC, su Barrow di ñëw di jël ay ñoom Sabally, te yow nga nekk koo xam ne da nga over vocal in GDC, yow wax ñu yow Barrow lan la la offer yow, loolu laa bëgg a xam.
Sadio, Non, man xam nga loolu moom, yow loolu sax loolu ma ko laaj sax.
yow oo nañ la ndax ooyuñ la? Wax ñu.
Bu ko man oo ne ba soona. Man oo ne ba soona, am naa lot of offers yoo xam ne am naa ko yu bari. Man koo ne façon ko ne koo ne ma lu ma la dee wax mooy man suma ngor yaay mënu maa may ma ne Barrow mënut, mu wër réew mi yëpp, mënu dara, ma ñëw léegi ne Barrow moo mun, mënu ma koo def. Su ma déggee Mama Kandeh ak GDC romb na parti ak politics, mbokk la.
Mënumaa jox Mama Kandeh gannaaw. Ñëpp suñ ko bàyyee, su gëstu gannaaw, man laa gis si gannaaw. Duma ko mën a bàyyi.
So MC Cham du musa cross carpet naan dafa dem NPP?
Man naa Kandeh. Xanaa Kandeh jël GDC, jaay GDC, jaay ko. Ne jaay neen parti bi. Mais man duma musa bàyyi GDC.
Léegi nañu wax si seen MP yi tamit, because dafa mel ni tamit, I mean, NPP ñu ngi target seen MP yi, because just recently rek wax nañ ne there are allegations ne, ok, or rumors, if I may say, ne seen MP bi for Jimara, Alhaji Sow, moom tamit dafa cross carpet or dafa waaj or something. Gis naa ne nag seen national chairman bi, suñ new national chairman bi, Omar Ceesay, he was very quick to refute those allegations. Yow lan nga am pour wax si loolu?
Waaw, xam nga, politique la. Den tollu fu nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi ut nit. Kenn ku nekk yaa ngi ut nit. GDC ni ngi ut nit. Man tey rek am na ko ma waxal si gars yi Barrow NPP, ko xam ne dafa bàyyoon GDC dem foofu. Maa ngi wax ak moom benn su ni nga dégg bi rek news bi mu ngi ñëwaat back to GDC. So loolu moo nekk, moo fa nekk. Kenn ku nekk yaa ngi ut nit. So gars yi am nañ right dem uti Alhaji Sow, uti MC Cham, uti keneen, loolu c'est normal. Dafa des si Alhaji Sow lu mu gëm. Wax na ne mu ne moom mu ngi GDC ba tey. So man loolu laa gëm, ba tey mu ngi GDC, loolu la wax. Su demee ne Jimara, Jimara is for Mama Kandeh. Jimara Mama Kandeh la. Kandeh ko liggéey. Loolu mun naa la ko wax. Jimara Mama Kandeh la. But politique moom, kenn ku nekk doo rulu dara. Kenn ku nekk mun naa dem la ut kii Sadio kaay bokk fii, ñu xëccoonte, ñu wax ak yow. Loolu moo fa nekk, da ngaa convince nit ki mu mun a ñëw join si la. Loolu du crime. Amu si benn problème si loolu. Bon, lu ma xam-xam mooy supporter GDC nañ gëm seen parti bi. Nañ gëm GDC, gëm seen njiit bi muy honorable, gëm suñu njiit muy Honorable Mama Kandeh. Kenn ku nekk am internal problème am si parti si. Su amee am na foo ko mën a jaaree, nga gis ne loolu solve nañ ko. Bon, soo bëggee dem social media di saaga, di xas, at the end of the day, yow parti bi ngay saaga rek. Boo soo saagee MC Cham, GDC nga saaga. Because tey maay the youth president of the party, youth leader of the party.
Dañ dee complain si yow nag, because even si part of the comments dama dee gis waa GDC ñu naan tey soo gisee lii yëpp di xew si parti bi is because of MC Cham, because moom dafa bari wax, fu nekk mu dem taxaw wax. Yow lan mooy sa response si ñooñu? Dama dee gis complain yi de, MC.
Sant Yàlla rek. Xam nga dafa am lu nga xam ne duñ dee xam lu xew. Ñoom ñuy bind dañuy gis kenn mu wax leen MC nii, MC nii, fekk demewul noonu. Man, I spend my time. Su nekkoon ne ma buggee or ma greedy, or dama bugg a fast money, or dama bugg a tey nekk si kaw, kenn daaxuma politique NPP ñu fa nekk. Offer bu nekk laa am NPP. Kon foofu tey fa laa doon dem tey. Amul benn ndaw bu nekk Gambia fii suma morom ku fa daaxa politique, amut. Bon, dama am lu ma gëm. Su nekkoon ne maa dem pour yaaxa, moo koy yaaxa GDC. Bala maa yaaxa GDC, ma bàyyi fa moo gën. Simple. Ma dem jël offer fu nekk. Ma nekk si beneen level. Waaye def ma loolu. Ko def kenn ku nekk da nga am sa gis-gis, dafa am loo dee fokk moo fa nekkut. Jege kilifa taxul nga wax ko loo xam ne amut. Man Honorable Kandeh jàmm rek laa ko buggal. Man soo laalee Mama Kandeh, laal nga MC Cham. Yow man la su ma neexoon tey, su ma moroom ñu def, ma def ko. Dem si ruling party bi, dem ànd ak ñoom. Su ma demee lu gars yi su ñu defee benn, ma def 100, maa leen ko daaxa. Maa leen daaxa isi nit, maa leen daaxa wax, maa leen daaxa plateforme si rally. So sant Yàlla.
Xam naa ne fu mu nekk nii nag waxtu baa ngi ñu bugg a jaamu, MC, dama laa bàyyi nga tëj. Xam naa fu mu nekk nii sa xel nekkatu fi, sa xel yëpp a ngi Baobab.
Waaw, am nga right now yow sa loo am dafa garaaw. Mama Kandeh ootee ma ñëw taxaw toog fii. Lu garaaw la def nii. Waaw, because Kandeh su ootee kenn amul. Even su Kandeh su ootee, keneen ku ootee yow yaay ñàkk, waaye Kandeh mooy jël. Waaye tey dama ñëw.
Tey man maa am nag.
Waaw, yaa am loolu. Lu ko waral mooy dama bëgg a ñëw pour leeral mbir bi. Bu wax yi bëri na. Pour leeral supporter GDC ne lii moo xew si parti bi. Parti bi ba tey fu mu taxaw la ba taxaw ba tey. Nit yaa ngi ñëw every day di bokk si GDC. But people, ku nekk mun ngaa feel like am sa gis-gis, kii ngay bàyyi parti bi, kii ngay bàyyi nii. Because GDC, Mama Kandeh mooy problème nguur bi. They are doing everything possible pour yàq Mama Kandeh. Because Mama Kandeh mooy bloc bi pour gis ne Barrow du ñëwaat next président. So wéy bu nekk try nañ pexe bu nekk possible. Léegi dañu jël ay nit la wane kaay nga taxaw si mbedd, kaay nga cross carpet. Cross carpet dara, cross carpet nekkul lu bees, nekkul lu bees si Gambie, lu yàgga la, ñi xam ne loolu, it's normal. Mooy yow kenn yaay dem, soo demee jur góor a ngay ñëw. So supporter GDC nañ téye fu ñu téye, ñu gëm ne parti baa ngi si right directions. Ñun incha Allah soobee Yàlla 2021 elections, Mama Kandeh mooy dugg State House.
Baax na, ba 2021 inshallah. Jërëjëf MC Cham Junior. And thank you very much to our special guest today on News Review, GDC National Youth President MC Cham. Well, that will be it for News Review today. Do join us tomorrow if you can. Thank you very much for watching and have a good day.